Ak ñoom te di ci waxtaan ak ñoom, du loo xamante ni da ngay tëju rek di ko def parce que ñun.
Khady Diène Gaye moom ngeen doon déglu ay kàddum. Kon loolee moom mooy li nga xam ne moom mooy gis-gisam. Fédération sénégalaise de lutte moom, Alaaji Mansour, dinañ ko taxawal. Loolu la daal di wax moom Khady Diène Gaye.
Voilà, maa ngi lay jaajëfal Al Amin Senghor. 28 simili moo toftalu ci 8 waxtu. El Hadj Ahmed Aïdara, xam naa ni tey dafa biddanti. Alors ñu jàngat li gën a fees ci boppu yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi.
Alors ma bàyyi li nga dooree ak Le Quotidien, ak Solo Quotidien.
Solo Quotidien dañoo ñëwaat ci décret de répartition des services bi nga xamante ne njiitu réew bi ci boppam, président Bassirou Diomaye, def na ko, ànd ci nag ak ilimaanub joriñ gi Ousmane Sonko. Alaaji Mansour, Solo Quotidien boobu xam ne ñu kon ci ñi nga xamante ñoom ñooy ministre yi ci daal di teg ak lañ leen daal di xalal ci wàllum yoon ak liggéey yéen ca war a sumb. Da ci fal di la nekk ca ndoddam bëri na lool. Yéenekaay bi def na ci ab jàngat ni ki tey, def na it ab jàngat ci li nga xam ne moom mooy bor bi ñu da wax ni dañ koo nëbboon ci nguurug Macky Sall. Macky Sall day weddi na, donte nag FMI ñoom ci boppam confirmé na ne am na ay mbir yoo xamante ne lu ñu war a seetaat la. Abdourahmane Sarr moom mi nga xam moom mooy jër wàllum koom ci biir réew bu Sénégal, daa mel ni moom it daal dinay xamle ne Macky Sall ci boppam la mu daal di yëkkati ci ay kaddu daal weddi na ko. Macky Sall désavoué, noonu la ko yéenekaay bi waxee, Alaaji Mansour.
Alors ñu ñëw ci Direct News. Moom la mu wax moo di ni Macky Sall ndax dina nekk candidat ci élection yu 2029 yi. Am na ay questions yu bëri yoo xam ni itam posé waat nañu ko moom Macky Sall ci sorteem bi nga xam ne def na ko ci mën a nekk candidat ci yeneen organisation yu kawe yi nekk ci àdduna bi yëpp, bu fekkente ni bi réew yi bëgg nañu ko ak ña ko xemmeem ngir loolu ma doon lu mën a sax candidat nag fii ci Sénégal atum 2029 itam. Bu fekkente ni bi amagul lu koy firndeel, ab gorom Mansour Faye moom dafa mel lu ko firndeel ci Direct News. La mu xamle moo di nii di ngeen am mbetteel ndax Macky Sall dana dellu soit ci pouvoir bi 2029. Ci wàllu boobee itam, ndax Macky Sall xel mun naa dal ci mu nekkat candidat? Yéenekaay bi ni axakay, ndax ki ko jàngal politique di Abdoulaye Wade bu signalé gauche droite lay jàdd. Kon lu nekk mën naa am ni mbetteel ci Macky Sall ak ëllëgam ak ci ëllëgu politique gu Sénégal, Al Amine.
Gannaaw Réew mi Quotidien, gannaaw Direct News, ñu dem ci Réew mi Quotidien, Alaaji Mansour, ak président Bassirou Diomaye ci lu jëm ci répartition des services.
Nga xamante ni bi wax na ci la mu bëgg ak ay décret yoo xam ni ànd na ci ay direction ak itam ay agence yoo xam ni kenn ku nekk dañu ko jële fenn def ko fenn, am yu continuer sax. Déthié Fall mu ci génn ak doole ju bëri ak lu toll ci 24 ci ay agence ak ay direction, ay jumtukaay yoo xamante ni bi jële na ko ci ay ministères yu bëri bëri. Loolu mujj koo def mu doon ministre bu am doole lool. Yéenekaay bi itam wax na ci wopp joojee nga xam ni mooy fièvre de la vallée du Rift. Am na yeneen cas yu bees yu am ak itam yeneen faatu yu am, ndax am na benn bébé boo xamante ni bii wopp ji dal na ko. Loolee la yéenekaay bii di Réew mi Quotidien xëy.
Yéenekaay bu groupe GFM, L'Observateur, wax ci maître Moussa Bocar Thiam. Daa mel ni, Alaaji Mansour, reddition des comptes bi gaa yaa ngi koy doxal.
Nga xam ni moo taxoon ñu woolu kii di Ami Samake ba tegoon koy daan ba mu daal di joxe xaalis caution bu tax mu daal di libre, waaye dañu continuer ubbi information judiciaire. Moom moo tax maître Moussa Bocar Thiam yëg na ko, mu ngi tënk rek ci parc technologie numérique bi nga xam ni doon nañu ko tabax. Am na ay doxalin yoo xam ni daf ci lëndëmoon lool. Moom nag mu ngi xaar toujours lu jeexeetaloo ci information boobee. Nekkul ni dafa daw, waaye liggéeyam ci wàllu yoon saa bu sottee noppi na ngir kat fekk si leen. Leneen ci wàllu xibaar ci yéenekaay boobu ba léegi, Jomaay ak Sonko seen ñaari nataal la def ci li nga xam ni moo mën a doon ëllëg ci seen wàllu doxalinu politique. Yéenekaay bi itam wax na lu jëm nag ci rituel sexuel bi nga xam ni dafa boole ñaari góor, benn jànq ak benn fajkat ci wàllu sangatu mystique.
Beneen yéenekaay, L'As Quotidien, ni ki tey wax ci wàllum njàng bi, rawatina kuréel gi ñu duppee CUSEMS yéelum ci wàllum njàng bu suufe si.
Ay sikkim yu fasto ginnaaw bi nga xamante ni bi def nañu ay élection diggante kii di Aline Diouf ak itam Ndongo Sarr. Coow laa ngay des ba léegi, ñu mel ni luy xëccoo te ci jamono ubbiteel l'école yi. Loolu nag ñu xalaat ni mun na doon ay jafe-jafe ci doxalinu syndicat yooyu nga xam ne ñoo boot njàng bi. Yéenekaay bi itam wax na ci li nga xam ne mooy Macky Sall ak ëllëgëm, lan moo nar a am ci wàllu boobee ak Macky ci ginnaaw lan lay daw. Question la bu bàyyeekoo ci yéenekaay bi nii. Kon war nañoo xam ëllëg bi nga xam ni bëgg na ko ci wàllu politique fii ci Sénégal.
Beneen yéenekaay, Sud Quotidien, ni ki tey wax ci wopp yi nga xamante ne, Mansour, dégg nañu ko, gis ko ci biir réew bu Sénégal, mpox ak fièvre de la vallée du Rift.
Sénégal nag dafa taxaw temm def riposte bu am solo, riposte activé. Loolu la yéenekaay bii du Sud Quotidien wax ci ñaari tawat yooyu nga xam ni déjà am na cas bu ñu nemmeeku ci Dakar ak juróom-ñett yoo xam ni faatu nañu bu ñu xaymaa lim bi ci wopp joojee nga xam.
Ne mooy Rift boo bële. Ba tax na kilifa yi yor ci wàllu paj mi ñu ngi def seen kemt lay kantan ngir taxaw jàmmarloo ak tawat yooyee nga xam ne déjà nemmeeku nañu benn cas fii ci Dakar. Yéenekaay bi itam dellu soit na ci atteb Joseph Kabila mi nga xam dañu koo atte atteb rey. Lu jëm itam ci wàllu boobee nii bi mu jiitee réew moo da doon def defa doxalin wu méngoowul ak yoon sax foofu ci cëppaandaw ja dañu ko ne ab warkat nga, traître.
Point Actu ci yéenekaay yi di tey wax ci Ousmane Sonko, président Macky Sall ba woon ak FMI.
FMI, yéenekaay bi dellu soit ni contrôle bi nga xamante ni bii moom moo yegg ci cëppaandaw yi saytu kuréel gii nga xam moo tudd Mazars, nga xamante ni bii am na ay doxalin ak ay juwaloo yu toll ci 7 milliards ci franc CFA ci ay dettes yoo xam ni déclaré wuñu ko wala déclaration erronée. Noonu la ko Macky Sall jàppi. Waaye Ousmane Sonko moom la mu dellu soit ci dettes yooyee. Dëggantaan Sénégal am na ay bor yoo xam ni dañu ko nëbbu, jël ko jëfandikoo ko ci beneen doxalin boo xamante ni bii jaaduwul te jubul. Macky Sall nag moom nee na la muy wax mu ngi xaar rapport boobee ba ñu génne ko ñëpp teg ci bët. Yéenekaay bi dellu soit na ci Pape Djibril Fall mi nga xam ni nee nañu ma ngay dénoncer ay licenciement abusif.
Ci wàllum xibaar ba léegi, gannaaw yéenekaay boobee di Point Actu, beneen yéenekaay ci wàllum xibaar ba léegi, Tribune Sport ak liste bi ñuy xaarandi ci équipe nationale bu Sénégal, Pape Thiaw war koo fësal.
10 fan nag wala suba lay doon, 2 fan ci weeru octobre, mu nekk 8 ak 9 ak fukkeelu journée ci mondial 2026 yi. Pape Thiaw suba 2 fan ci weeru octobre incha Allah dina fësal ab listam. Nicolas Jackson moom itam, yéenekaay bi bind na ci moom ak yëngatu yi nga xam ne mu ngi koy yëngatu ci Ligue des champions.
Tribune Sport ba léegi ci wàllum xibaar, Alaaji Mansour, ñu dem ci beneen yéenekaay, Le Soleil, ni ki tey dellu siwaat ci ndaje bi nga xamante ne Sénégal ñu ngi koy waajal, war a boole ay kàngam waaye tamit ay entreprise yoo xamante dañuy yëngu ci wàllum investissement. Yéenekaay bi di Le Soleil ñëwaat ci forum fii Sénégal.
Ñu ngi ko jàpp 7 fan jàpp 8 fan ci weeru octobre bi, muy événement bu am solo boo xamante ni bi dana tax ñu taxaw plateforme de renforcement ngir kat daal di tënk ci yoon bi ñu ubbi ci wàllu investissement ak wàllu structure, gën a mën a incarner bu baax nouvelle dynamique bi tënku ci vision 2050 bu président de la République. Mu ni forum boobee nga xam ne lu toll ci 10 000 milliards la ñu visé ngir kat mën a yegg ci cëppaandaw yi la ñu xemmeem. Yéenekaay bi itam wax na ci Moustapha Guirassy ak ubbiteel l'école yi nga xamante ni bii mu ni la ñu aaye téléphone nekku ni dañu aaye, dañu bëgg doxalin wu méngoo ak yoon. Mu ni interdit ñu dañu réguler, muy kàddu Moustapha Guirassy.
Ci wàllum xibaar, beneen yéenekaay bu ci mel ni Le Quotidien, yéenekaay Madiambal Diagne xëy ci Madiambal Diagne, ma dellu siwaat ci kàddu Alaaji Ahmed Aïdara. Madiambal s'explique la ko yéenekaay bi bind.
Moom la bind di yéene kaayam, mu ni kat man la ñu doon seet sax faf ñu kepp sama waa famille. Ma ngay waajal nag sortie bu baax a baax wala dellu soit na ci anam gi mu sortee woon Sénégal, gi mu génne woon Sénégal. Ay avocat itam jël na maître Myriam Bourdon, doomu France, ngir mu gën a renforcer li nga xamante ni bii mooy défense am moom Madiambal Diagne. Ci gàttal moom lañ doon pompé faf yoo toog sa ay njabootam. Déthié Fall moom itam jox nañu ko lu am am solo. Cybercriminalité itam ci direction générale bu impôt et domaine, yéenekaay bi wax na ci. Wax na itam ci tawat yi nga xam ni mooy ñaari xeetu tawat yu métti loolu yu am fii ci Sénégal ak itam jéego yi nga xam ni moom la ci gouvernement bi di def ngir jàkkaarloog moom.
Beneen yéenekaay, Libération, Alaaji Mansour wax ci mbir bu doy waar ni ki tey bu xew ci li nga xam moom mooy poste avancé bu Dinac. Benn waay bu ñu jàpp ci charrette mu yeboon ca la ñu duppee chanvre indien. Naka la mbir bi demee?
Jibi Jàmmee la tudd, am na 34 at. Complice am nee nañu 8 at la am, waaye ba ñu ko tegee loxo fekk mu yeboon yàmbaaju takku. La ca am moo doy waar. Waa dëkk ba yëpp a màbbandoo ba ci imaamu dëkk ba ñëw ni waa police di ngeen bàyyi waa ji mbaa ñu sàkkal leen pexe. Police nag mujj nañu sax bàyyi waaji, waaye fexe nañu sax ba nëbb yàmbaa jooje, ndax waa dëkk ba dañu ne woon non seulement dañuy bàyyi Jibril, waaye Jibril day dem ak ay yàmbaawam. Loolee doon lu doy waar loo xamante ni bii xaw na doy waar ci ni fi Sénégal toll ak itam yàmbaa jooje. Loolu moom li ñu koy gis nag bariwul, Alamine. Di ngeen bàyyi ki ñu jàpp ci yàmba lu ko mooy ñu defante ko ak yéen. Li ñu koy gis ci Sénégal bariwul. Mu ngi ci Libération.
Demal ci beneen yéenekaay bi di Les Échos. Xam naa ne foofu la ñuy daal di jeexale ngir mën leen bàyyi ngeen càmbaraat ci ay ponk yu bëri yi nga xamante ne yéenekaay yi ñëw nañ ci niki tey. Les Échos, gannaaw bi mu ñëwee ci Abdourahmane Diouf ak Déthié Fall ne ñoom dooleel nañu leen, gën leen dooleel sax.
Wax nañu it ci Madiambal Diagne ak na muy waajale défense am ci dossier bi nga xamante yëkkati nañu ko.
Mu ngi koy waajal bu baax. Cabinet français William Bourdon moom daal dinay associé fekk si itam pôle bi nga xam ne mu ngi ci maître El Hadji Amadou Sall, Babacar Boubacar Cissé ak Ousmane Thiam ak Dior Diagne. Lu mooy loolu itam, Arona Bass ci la bokk ak Ramatoulaye Ba, Pape Sène, ñoom ñëpp ñu ngi ci ñuy défendre Madiambal Diagne, di avocat yu nekk ci Tugal ak yu nekk fii ci Sénégal. Yéenekaay bi ma ngi ko tuddee traque par la justice de son pays. Madiambal Diagne di wut ay wàllu ci ñu koy défendre ba ci Tugal. Déthié Fall, Abdourahmane Diouf dañ leen a gën a gonflé ci gouvernement bi ak ay directions yi nga xamante ni bii jox nañu leen ko. Loole mooy li yéenekaay bi di Les Échos bind. Yéenekaay bi kon di dellu soit ci Madiambal ak na muy waajale boppam.
Mbaa Karim Wade mën naa nekk ba léegi njiitalu Parti démocratique sénégalais? Tribune ñoo ca daal di ñëw ni ki tey. Alaaji Mansour mu ngi ca suuf. Tribune day moom nee na laaj nañu, samp nañu ab laaj ndax Karim Wade mën naa wéy di yor li nga xamante ne moom mooy Parti démocratique sénégalais ci li nga xamante moom moo jëm ci taxawaayam. Ah, ab laaj la bu ñu samp de.
En tout cas war naa continuer di jiite PDS, question la. Loolu nag xëy na waa PDS daañu ci indi ay réponse, waaye li yéenekaay bi jàpp rek mooy Karim, comme waa PDS dañ doon wax amuñu plan A ni B ba Z, benn plan rek la ñu am muy A. Ndax plan B bu PDS dana ñëw xëy na ci élection présidentielle yu 2029 yi? Waaye lees ci mën a jàpp rek mooy Karim Wade moom jamono ji tembe ak li ko topp ak fi réew mi toll, joxe nañ ci seen xalaat. Est-ce que dana mën a nekk ca fa mu ne ci Émirats arabes unis ngir di jiite PDS? Question la. Li wër te wër mooy jàpp leen ni Karim Wade, yéenekaay bi di La Tribune nee na 13 at nekkul Sénégal ba noppi bëgg a jiite parti, nekk candidat, dana doy waar.
Loolu doy na waar de.
Kenn mus koo gis.
Yor yor li mu wax nag, nee na Madiambal Diagne moo nekkoon ci diabolisation Ousmane Sonko, mujjee nag ci ab daw.
Waaw, loolu la yéenekaay bi wax. Daanaka lu ñu mus a waxee ci naka sudul noonu ci Ousmane Sonko, dañ ko doon xaar ci Madiambal Diagne, waaye ginnaaw bi daa daas ay dàllam daal di appelé. Ñu ngi lay jaajëfal, Alamine Senghor. Loolu nekkoon li gën a fees ci bopp yéenekaay yi ñu leen doon liifantul. El Hadji Ahmed Aïdara Daxo.